Salaamaaleykum yaay booy.
Waaleykum salaam, ziar nañ la.
Ñu ngi ziar, yëkkatil micro bi tuuti. Tur bi nan la?
Binta Thiam.
Binta Thiam, yow yaa géré salle bi.
Waaw, Yàlla dogal na ni moom ñoo nekk fii gérante bi.
Waaw, dëgg la. Noonu dundee ak mbër yi?
Ah, ñi ngi nekk ak ñoom nekkin bu rafet de, vraiment, surtout Libidor moom.
Waaw.
Moom borom baax la.
Yow kon daal yow loolu ngay xaar ci mbër yi fi ñëw ak ñi fi ñëw di entraîner si.
Waaye képp ku fi ñëw ak ku mu munti doon, soo ñëwee teg ko ci yoon. Parce que matériel yi aussi dafay laaj entretien et tout. Soo ñëwee soo ko tegee ci yoon rek, liggéey bi day jaar yoon.
Dëgg waaw, dëgg la, waaw,
Parce que gis nga ni dañuy ñëw fekk ñu ranger yëpp, lu su nekk tegu ci place am. Léegi soo paree soo ko ci tegaasee, keneen ku ñëw di ci mën a am accès.
dëgg la,
Wante nag soo paree sànni, amaana soo ko sànnee su yàqoo keneen du ko jariñoo, te lu ñëpp bokk moom dañ ko war a sàmm.
dëgg la, waaw, loolu moom dëgg la, dëgg la.
Loolu daal lañ leen di wax.
Nu leen dundee coronavirus bi?
Ah, moom gaa moom métti na, parce que toog nañ 2 à 3 mois boo xam ne liggéeyuñ ko woon.
Dëgg la.
Mais après gars yi di ko kaas ne loolu warul mën a nekk. Ma leen comme que demee na noonu nag, te lu fi ñëw la, du ñun du yéen, mbiru suñu boroom la.
Dëgg la, waaw, dëgg la,
Pour ku si nekk mën ci gis sa bopp, faa ngeen respecter geste barrière yi, di fexe yor serviette yi, di respecter une heure de temps de séance yi surtout, nga xam ne dugg ak génn dina mën a am, nga xam ne kenn du si gaañ moroom.
dëgg la, dëgg la,
Su ñëwee gis nga raxasu baa ngi noonu, gel yaa ngi fi.
dëgg la,
Des fois aussi ñu gànnaayoo masque yi et tout. Daal ñu ngi fexee def suñu kéemte lay kàttan pour ñu di ko teg ci yoon daal, pour kenn bañ ci loru, ndax suñ ko tëjee du seen arrangement, du suñu arrangement.
dëgg la. Waaw, loolu moom dëgg la moom, loolu moom dëgg. Ci côté financement, noonu la ko doon dundee?
Moo tax. Ah, yombul loolu la.
Nga toog presque 3 mois entraîné wu leen, après ngeen tijjiwaat. Même horaire yi ngeen di def wala?
Non, fi mu nekk nii ak couvre-feu bi, horaire yi dafa changé.
Waaw, dafa changé quoi tey.
Soo xool dañoo yokk suba si 7h30 ba 12h, le soir 16h 20h, alors que daan nañ liggéey ba 22h.
Waaw, waaw, dëgg la, dëgg la. Côté financement nag, côté financement.
Horaire yi waaw, yenn saa yi nga gis gars yi ku ñëw bëgg naa entraîner wante aw ma, wante ñun ñooy dawal comme xëy.
Waaw, dëgg la,
Donc sooy liggéey moom ba muy neex, nit ñi daan ñëw di la fekk si.
dëgg la,
Kon su naqaree war ngeen mën a booloo àndandoo ba ku si nekk gis sa bopp, kenn bañ a gaañu daal, kenn bañ a gaañu.
waaw, waaw, loolu moom dëgg Tey looy dénk Sénégal ak feebar bi ak mesures barrières yi?
Waaw, fexe gën a moytu rek, ndax lii moom nekkul lu nit sabablu, mbiru suñu boroom la.
Waaw, dëgg la, dëgg la,
Te suñu boroom moom lépp lu mu def rek da koo xam. Ñu koy ñaan rek musul ñu ci te muccal ñu ci, musul ñu ci, muccal ñu ci.
dëgg la, dëgg. Allahumma amiin, allahumma amiin, allahumma amiin.
Yàlla baax na.
Kontaan Adja Binta.
Waaw.
Décret bu bees bi wàccaat, muy président wàccewaat fan yii rek mu génnaat, même pas yaa plus de 3 jours ou 4 jours mu décret bi wàcce, ñu waxaat que ni dañuy tëjaat salle musculation yi. Autant tëjoon nañ ko 3 mois, après ngeen tëjiwaat, ñu nar ko tëjaat, na ngeen koy dundee?
Ah, moom gaa du yomb, moom gaa moom yombul. Te it ñu ngi koy fexe di xamal gaa yi saa su ne, ñu ngi koy xamal gaa yi ba si biñ bi ma ko jotee dem message bi, maa leen koy wax ne leen fi mu nekk nii ñi ngi naan nañ tëjaat, te soo xoolee salle yu bari tëj nañ ko.
Yëkkati micro bi tuuti, waaw. Dëgg la,
Ñun soo xoolee daanaka zone bi ñun rek ñoo ciy liggéey, te loolu soo xoolee sax jaaduwul, wante ni mu fa demee la.
dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Weer ak moroom nga bëgg fay location, bëgg fay say employé, gars yi tamit di ñëw di ñu sonal.
dëgg la,
Man leen comme que demee na noonu, il faut que ñu négocier ko ñun suñu biir daal, ndax loo xam ne moom état moom kenn du xëccoog moom.
dëgg la.
Ñoom rek la ñuy ñaan ñu comprendre di ñu gersu.
Waaw, mais tey comme décret la bu wàcc, xam nga décret bu xasee wàcc rek, maanaam dañ ko war a valider.
Dañ ko war a valider.
Yéen tey est-ce que yéen a ngi xaar que ni service d'ordre bi ñëw wàcc fi ñëw tey?
Si chaque jour dañ koy bàyyi xel. Ba si fu ñu baree nii bëgg ñëwandoo, dama leen nan nañ respecté une heure de séance yi, nga xam ne dugg ak génn day am, dajaloo du am.
Waaw,
Fu bruit bi baree ma jug wàññi musique bi. Fu ñuy yenn ñi dugg soo man leen dem leen ba ñuy génn, ñeneen duggaat.
dëgg la, dëgg la,
Parce que à tout moment suñu wàccee ñun ñoo leen di tooj, ndax comme que xes nañ ba ne lii la, leneen duñ ci def rek ñun ñoo tooj.
dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Te suñu ñëwee dañu xam ni ñuy comporté ak ñoom.
dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Yaa Binta, ñu gis salle bi ñi entraîné, gis fekk nañ fi ay jigéen ñuy entraîné ak ay góor yi ponkal. Yow nga tuuti, lan la? Xanaa doo laal ci weñ yi?
Ah, ñi ngi si sax de, daa fekk ne xanaa Yàllaay bind rek. Amaana tolluwuñu woon nii, wante Yàlla dogal na ñu jóge woon ci tawat.
Waaw.
Toog 2 weer yoo xam ne jot na, toogoon na 2 weer yoo xam ne sa liggéey si wuñu woon, ndax nekkoon ci tawat gu méttee métti moo ñu xawoon a jàpp tuuti.
Dëgg la, dëgg la,
Wante fi mu nekk nii sant nañ bu baax, ba fi mu nekk nii alhamdulilah reprendre nañ.
dëgg la, dëgg la, métti na.
Daa fekk ne heure bi ngeen ñëw moo tax fekkoo leen ma ak équipement bi.
Ah, reprendre. Waaw, non, c'est corpulence bi moo xaw a tuuti quoi, moo tax.
Si
Waaw, wala yow laal wala gymnastique ngay def, mais da nga jaar ñoom.
ci ku nekk salle wante laajal li bi dama koy jaar rek, ñoom dañuy ñëw ma leen non, il faut que ma wax ku si def lu dul yoon dama naan lii ak lii, mu ne yow da nga tuuti noppil kii, man leen wante du tee ma wax tuuti naa, mais làmmiñ bi moom faaw ñu kii et tout.
Ah, waaw, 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 yow moom dëgg la,
Wante du tee nag ñi ngi ci entraînement yi, mais 7h30 laa ñëw nekk si ba 8h30 avant ñoom ñuy ñëw ma mun toog.
waaw. Dëgg la, waaw kay.
Équipement yi mi ngi fi et tout, wante fan yi moom maa ngi ci. Wante ci tawat gi ma jógee moo taxoon ma kii nii.
Mais tàggat yaram baax baax na, baax. Dégg naa ñu ne tàggat yaram dafa baax trop ci nit.
Ah, baax na ci, baax na ci loolu kañ, surtout jigéen, surtout ñun jigéen ñi.
Waaw.
Te man soo xoolee toogaay bi ma toog fi dafa yàgg trop.
Dëgg la.
Soo xoolee heure bi ma fi def dafa ba xaw a bari, ba médecin bi sax ne woon ne naa def sport, wante maa ngi ciy gën a dollee góorgóorlu et tout, di wax sama mbokk jigéen ñi aussi nañu moytu toogaay bi, commencé dugg ci salle yi, def tuuti renforcement, wàññi biir yi, xoolaat tamit alimentation bi aussi, surtout alimentation bi lu am solo la, moytu pâtes yi et tout.
Waaw. Dëgg la. Ok, surtout. Mais actuellement ak couvre-feu bi, xam nga temps bi dafa xat. Yow tey boo doon digal nit ñi, loolu ñuy digal comme ban aliment nga leen digal pour ñu lekk ko? Te d'habitude xam nga ñun Sénégalais dañu am habitude bëgg pâte. Pâte bi duñu sonal.
Ah waay, lekk gi yëpp de moom pat la.
Dëgg la.
Soo xoolee mooy waral constipation yi bari yeeg yu demee noonu.
Dëgg la.
Nu ñu ko gën a mën a wàññi daal moo gën. Guddi gi suñu mën a lekk lu oyof. Pas trop trop d'huile. Fruit bi aussi baax na ci et tout. Te di naan ndox bu bari aussi. Surtout ça. Di naan ndox bu bari.
Tey ba ñu def leçon du jour tey, loo ñuy jox?
Leçon du jour.
Waaw.
Genre.
Waaw, comme si tey la nga ñuy dénk. Ñu tey kay je préféré ñu def nii ak nii ak nii, yaa xool rek bu dee ci côté mbënn mi bi fi amoon. Passé na nga interpellé tamit que ni ñu ngi ci feebar, mais pourquoi est-ce que amuñu temps war a mën a doxaat defaraat ko, wala tamit ñi nga xam dañoo juloon gaal yi? Yow tey leçon du jour la si ci ban volet ngay waxee tey?
Ah, sànq nii rek maa ngi ci am ku may waxtaan, benn client. Fekk mu ñëw gaare oto bi, ñu naan gars yi ñi ngi ñëw di indi ay kii ñu def canalisation daal. Man leen pourquoi ñu koy njëkkee fii nii? Ñoom fuñ fan lañ ko waroon njëkkee? Ci banlieue bi.
Dëgg la.
Genre ay Kër Massar, Guédiawaye yooyu nga xam ne amul canalisation. Foofu la waroon njëkkee ba noppi, après ñu doog a ñëw fii ci milieu bi nga xam ne gaa moom ndox bi dina taxaw, wante ñee ñoo ci gën a sonn ko ñun.
Dëgg la.
Waaw, lu ñu gën a mën a gersu population bi daal dina ci baax lool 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 lool.
La wax tey ministre de la jeunesse?
Waaw, dool gën a dooleel jeunes yi rek. Ndax jeune moom moo yor réew. Ñun ñooy màgg doon ëllëg ay mag. Suñ fi jógee ñeneen ak ñeneen ak ñeneen noonu.
Ñu yokk emploi yi.
Waaw, yokk emploi yi. Ndaw moom loo ko gën a dimbalee rek mu jël.
Dëgg la.
Loo ko gën a dimbalee mu jël, surtout yërmande gi.
Waaw, dëgg la. Mais fi mu toll nii dañuy sentir que ni xale yi dañoo xaw a feñak.
Ndax Yàlla Waaw, surtout ça.
Xale yi jànguñu. amuñu métier.
Surtout ça. Nanguwuñu jàng, nanguwuñu liggéey. Te it koo si ne demal jàngi wuti métier, du la faale. Ñoom koo ni damay business. Moo bi ma gën a sonal nag, damay business.
Dëgg la.
Dama business man, ça me dérange, te business du ñu leen maa ngi ci lii wala maa ngi ci laa.
Dëgg la.
Damay business rek, loolu la ñuy wax yem ci.
Xale day jàng wala moom métier.
Waaye moom daal ku jàngul dama wuti métier nga nekk ci. Waaw.
Kontaan nañ bu baax.
Man bi ma demee ba jàngoo maa ngi nii, sama papa laay liggéeyal.
Dëgg la. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla jubóo ak sa papa.
Allahumma.
Merci, kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf.
Merci moi.
Jërë ngeen jëf.